Jaar ni xarit yoo xam ne jege yoo sax comme affaire mi de réew mi ñun ñëpp ko bokk. Sama géem ak Ousmane seen yoon newu ci.
Ah, da ngay géem ak Ousmane.
Dañuy géem. Ousmane dafa jël réew mi ne not ñëpp, ne moom mooy buur di bummi. Du ma ko nangu.
I.
Loolu dong la de. Ousmane maa moom benn problème dañ ko jox réew mi.
Te yow tey
te mu liggéey ko mu koy nërmeelal.
Te yow ay
Yow yaa ngi opposé di yàq réew mi, di gouverner di yàq réew mi. Après ñu bëgg la cee bàyyi, ku ci bàyyi, ku la ci bàyyi amul fulla.
Te yow nag yow ay coup irrégulier nga dugal ngeer say coup, mais man daal comme yàq nga la ma naroon wax. Fi mu ne ñun daal suba incha Allah ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam dañ dellu si résumé, ndax xam naa fii ak suba dina am quelques développements.
Rebondissement.
Rebondissement dina am.
Du génnaat, du génnaat.
Waaw, non, ma def naa fi ñu toll nii.
Nday jeex na.
Waaw, noonu pourtant tàng waxoon naa ko nday dernier génnam bi dafa naa ni dina balaa génnaat moom.
Démb daa juum, xam nga daa fëgg dënnam, fàtte, dafa ma fàtte moo tax. Xam nga nday day jékki-jékki rek fàtte ma. Yow koo xam ne nee nga bi ñu la indi 200 millions yi kay man lañ yónnee, mais war ngaa xam ne man du ma n'importe qui de. Nday defal nànk.
Oh, man kii laa bëgg, Mari Xon mii. Non, dama bëgg Mari Xon. Lii tam dafa leen ma ko à part, man dama bëgg.
Daal moom jigéen ñi ci Sénégal ñëpp samay xarit lañ.
Mais man ngeer bu
waa saa suuf sax gisoo ni ma leen di muñale.
Waaw, te yow saa su dangaa ñeme.
Ma leen di muñal de.
Ngeer bu ma yàqal sama Mari Xon mii may bàq. Man Mari Xon dama ko bëgg ndax dëgg-dëgg réglé na, am na classe, am na personnalité, gisuguma ko ak gang ak clan, te réglé na, personnalité la am. Waaye dëgg dëgg sama nawle ex ñaareel ba man sax ex laa, waaye sama ñaareel yi daal.
Ah déet, bul sot nag. Ñoom ñëpp a baax.
Na ñoom ñëpp a baax, waaye kii Vraiment Mari Xon mi, moi je l'adore.
Ñii moom man dëgg Yàlla ñii gisuma ci. Sincèrement.
Waaw, Mari Xon mi, moi je l'adore. Khady Kébé tamit dama ko bëgg, tegal ma photo Khady Kébé. Khady Kébé tamit dama ko bëgg.
Xadi moom.
Waaw, Khady aussi boo ko xoolee.
Alé Niang dugaloon na leen ci ay
Waaw, mais loolu manipulation ba loolu ay théâtre Pape Alé la.
Loolu du jikkoy xale.
Voilà, yow Saliou, tegal ma ñaari première dame yi.
Waaw, loolu du jikkoy.
Waaw, mooy Mari Xoon ma préférée ak Khady Kébé.
Daal ab sa laa faral.
Xam nga yow da ngaa bëgg lu jàmm, ndax dëgg-dëgg faral ab sa mooy bëggoo jàmm.
Laa faral de.
Ndax xam nga ne ab si mais kaani bu kaani la. Ab sa dafa ma Ab sa dafa ma xaw a saf tuuti Ana Jamanka.
Moo baax.
Ab sa dafa Ana Jamanka we seetlu nga loolu, imaam.
Dinaa lijjanti numéro am sax di ko kalaameeg jëkkër ji.
Dafa di xale.
Parce que réew mi mënuñu koo bàyyi nii.
Xale la.
Dinaa laajte numéro am di ko kalaameeg
Ab sa xale la.
Non, ab sa xale la.
Wuyul kii.
Naan ko waxal ci sa jëkkër ji.
Xam nga tamit kii xale.
Am réew buñ la ko joxee du waxal ci sa jëkkër ji.
Nga def nànk.
Mais kee xam nga kële yaay la quoi.
Kee maman la.
C'est une maman quoi, c'est une grande dame.
Ñaari premier Mari Xoon.
Déedéet, man daal maa ngi ab sax.
Yow seytaane nga.
Te ñoom comme période vache maigre yi lañ fekkee woon.
Waaw, man ñoom laa bëgg, man les deux premières dames.
Ab sax.
Ba mu metti.
Man usu neexuma, waaye mais ma Khady Kébé dama ko bëgg. Khady Kébé ba boo xoolee Khady Kébé xam ne xale ku yiw a ngi. Boo xoolee Khady Kébé xam ne dëgg-dëgg tërërëri mu sell mi ëpp nañ ko doole. Vite mu ëpp na ko vitesse, mu toog di du muñ ndeysaan.
Non, Xadi nag li mu muñ.
Khady mën a muñ.
Li olof.
Muñ.
Xadi li mu muñ faw mu muñ.
Ku muñ muñ.
Khady mën a muñ.
Xadi li mu muñ fu ko muñ muñ.
Déedéet, waxuma bii la Saliou.
Waaw, moom kale laa wax.
Khady Kébé laa wax, mooy première dame Ousmane Sonko. Ay waa xale yi déggu leen daaj fu ñu après bu subaa ni ñëpp laqal ma ne ma bàyyi di wax Saliou ngeen, mais xale yi ñoo déggul daaj. Waxuma les deux dames, xam nga li ma la wax.
Khady Kébé.
Khady Kébé.
Mooy ki doon wax naan doom ji naan ko yaay réew mi comme lido.
Waaw, te mu
Xanaa kon doom ji léegi lan la ko war a wax? Réew mi de yaay léegi nekkatul lido, raffle national la. Naan yaay réew mi comme lido. Khady tamit respecté wuñu de.
Mais Khady boobu tey ko woon. Boobu sunu DG bu ñaawul baat tëgg affaire ba. Dëpp leen micro. Mais kenn moo gën a garaaw. Ana mi naan Ousmane Ousmane.
Di ruube ay air.
Du xam Ousmane nga xam ne.
Goro Amadou Ba.
Goro kan?
Goro Amadou Ba.
Goro Amadou Ba.
Ana yaayam moo nekkoon, moo doon liggéey ak Amadou Ba.
Parrain bi.
Boobu info ci
Parce que yaayam nekkutoon secrétaire Amadou Ba. Mu daan ñëw foofu.
Yaayam daal impôt la neexoon. Ana di wàcc di fa.
Oh.
Di wàcc di fa ñëw.
Saa yu tegal ma nag ñaari première dame mooy Khady ko Khady Khady mii.
Di fa ñëw.
Xam nga saa yu xam nga loo may defaral, danga may tegalal les deux premières dames mooy Khady Kébé mu baax mii ak Marie Khone. Après nga tegal nga préparé ma les deux piments Ñaari piment yi mooy les deux ñaareel.
Bàyyi jàmbur.
Waaye man, entre parenthèse, man Mais aada nga ñàkk.
Bàyyi jàmbur. Bàyyi jàmbur.
Saa yu jàppale nga dégg daaj te sama yii nag, gis nga sama yii ci laa am ay noonu yu bari ndeysaan. Sama yii mooy yàq presque, moo yàq, moo détruire sama diggante ak Joms.
Parce que ba nga dugalee ñaari
Mooy boo dugalee ñaari jéeg yi, xam nga ne, mais man tey maa bàyyi affaire jeeg.
Wujje
Man ba ma tuddee madame Faye, ci laa ñàkk Macky Sall.
Ana kii.
Ci laa ñàkk Macky Sall, ma duggaat encore ci femme.
Xadi yaa ko fi xaar.
Xadi yaa ko fi xaar, damay bàq Xadi. Xadee rafet, xadee sell, xadee mën a muñ. Où est ton mari?
Njaag primature, njaag primature.
Qui est ton mari? Ñu la mu sell mi.
Njaag petit palais.
Nga toog njaag petit palais. Oh, kii moom dañ ko war a sargal tapis rouge, ndax qui est ton mari rek nga ne Ousmane Sonko. Nga muñ. Kii mën a muñ.
La mu muñ a waral muñ gi.
Kii, mais kii nag, kii il faut mu sourire. Non, elle a souffert, cette dame. Dama ko yërëm, man dama ko bëgg sama biir xol, man dama ko ñimantal, parce que une grande dame, Khady Kébé, une grande dame, pas de bruit, pas de kii, di muñal rek, di muñ.
Defe naa infirmier classe exceptionnelle.
Te nag xam naa ndeysaan ba su di dem fee ca Sweet Beauté, xam naa xëy na boobu mu ngi doon tee xale yi, dafa fàtte woon ne kii infirmière la.
Infirmier classe exceptionnelle.
Te xool bi kanam gu mignon bi, kanam nga yor ko.
Kër Usukat wetu këram am na cabinet kinési yu fa nekk.
def bala. Waaw, te c'est vrai ah.
À 0 mètre.
À 0 mètre y a des cabinets de kinési. Saliou, tegal leen ma loolu ñu ma yëkkati.
Miinuma côté yooyu.
Foofu sama fréquentation sax ci kër góor gi.
Déggal ma yu bi.
Laay falaa dëkk.
Déggal ma bande bi. Nee na Ngeer na kooba nga ngeer, tu es un kooba.
Heure bu ne dama ko fay dem.
Xoolal ma kanam bi. Mais xam nga, honnêtement, ma dama xam ne Ousmane bii kanam gu sell, aana tamit kanam gu baax la yor. Aana tamit, aana tamit mbir la. Aana, mais góor ñi, mais ay kii homme Ousmane kenn xamul. Xam nga usu bu yemoon si ñaar ñi coow du xew. Kon ne dégg ba tey monsieur le président.
Waaye ajee kenn ku man ñaar. Yi ngeen di wax yëpp taxawut. Aji bu soxlaa ñëpp ñàkk. Ah tamit.
Man sama chaîne bi ko tëj man.
Yow yaay xaru. Joxe leen seen dernier mot.
Yi ngay wax taggaate yi ngay def yëpp daa mën a ñàkk. Yow yi nga gis ni ba koy taggaate. Ki def ci ñoom alal takk leen moo la ko gën a
Sama chaîne bi dinaa yéex a am.
Non, communauté bi.
Li ngay gis nii laa wax. Yow ay yow fi ne yàqi wax yow li ngay gis nii ci ki ci jël alalam def ko ci farata ak sunna moo la ko gën a
Nañ joxe seen dernier mot. Communauté bi nañ joxe seen dernier mot te xam ne seen
Chaîne bi jeex na.
gis. Waaye moo nee na Bu jëndee soxlaa Dakar ku yëg daanu.
Pare naa ci chaîne bi.
Waaye bu ngeen soxlaa moom moo jëlee ñëpp ay ñàkk. Daam koo xam ne benn coup de filam rek bu ko defee, ñii dañuy ñàkk.
Benn coup de fil.
Coup de fil.
Oh ah là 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 là.
Jaaral salon ba. Ñii moom ku ci toggoon reer da nga koy gëppi. Tudd ma kenn nag ñi foo ne.
Oh.
Maa ngi salon bi.
Oh là là.
Primature palais.
Primature palais.
Petit palais, grand palais.
Grand palais, balaa balaa muuru muuru te ñii vrai muuraay du muuraay nag ma gentil. Ñii moom da nga leen jàkk xam ne ñii.
Yàgg nañ ci.
Waaw, ñii yàgg nañ ci te ñii.
Mais kenn kii, est-ce que borom këram muuroo ko gënal? Damay laaj rek, est-ce que muuroo ko gënal? Dama laaj rek man fi ne nii damay laaj dong ndax muuru moo ko gënal.
À droite wala.
Waaw, ak kee kay bu jëkkëram xamulum ko dara lu dul yor réew mi di ko foowee.
Mais ki kër ibaadu la.
Waaw, kii laa wax. Ki féete nii.
Mais Mais kee De à droite.
Kii. Sama loxo kii mari xon mii.
Waaw.
Xamuluma jëkkër ji lu Fooyee.
Mais xam kenn xamulu ko dara moom. Waaw.
Waaye kee Damay laaj ndax.
Mari sax.
Waaw, ma ne ma léegi lañ ko doon.
Alaajeem moom muuroo ko gënal wala bañ a muur? Damaa laaj rek.
Ah, en tout cas Siwut moom kenn muuru fa.
affaire yi méttiwut de. Waaw, bu ma kenn wax outrage, bu ma kenn wax.
Ah, ñun kenn ñun outrage Ñun daa dañuy dañuy kii waaw, ñun dañuy muuru ba rek.
pouvoir déedéet, dama ne. ndax Bee sama xarit bee.
Musta muuru nag.
Am xamu ak nuñ xanaa.
Damay lire code pénal ndax amul première dame yi fu ñu leen fa defal article.
Déet, man premier daay waxuma, dama ne muuroo leen gënal.
Ma lire code pénal xool.
Man moom xam naa ni moom, man moom xam naa ni moom pare naa ci ay validation, ay publicité yooyu, man pare naa, man moom dëgg dëgg.
La jox.
Man moom jeexal na, man moom cadavre laa, dee naa ba pare, waaye terewul nag ces deux là, oh là là.
Non.
Ah, macha Allah, magnifique, zéro faute. Léegi indi ma yeneen ñaari kaani xeej nag.
Déedéet, bàyyil ñooñu, man kenn sama xarit.
Foofu da ngaa seetaane, foofu seetaane nga dugal. Non ngeer bàyyi seetaane, bàyyi de ruube les deux autres.
Dama bëgg
Kenn nga dama ko namm moom aana moom. Mais xam nga lu ma jaax, xam nga aana kañ laa ko gis mooy ba Guirassy te
Amul ku ci am ñetteel ci ñoom. Dama laaj rek ne.
Ñaar ñi jiite réew mi Sénégal, loyauté bi ne ma ne ko couple loyauté bu ne am na ci réew mi.
Yow xoolal code pénal bi lan la wax.
Code maa moom lay.
Code pénal amul question de.
Xoolal ma code pénal bi.
Code pénal amul question de.
Abu xool bu baax, takk si leen ko xool bu baax code pénal lan la wax.
Laa nekk nii di xool.
Saa tegal ma ñaari kii.
Ñaari lan bu leen tuddee kaani xeeñ kii moom baax.
Ñu muy tuddee?
Bu leen tuddee kaani xeeñ.
Mu tuddee leen lan?
Ñu baax lañ rek.
Ñii ñoo baax.
Waaw.
Ñii.
Jigéen ñi moom.
Non, mais nag dëgg gis sunu nguur gii. Damaa tiit ci femme. Bëgg dem xaw ma dem gis dégg naa bi gis naa benn maire taxaw benn maire bu doy waar loolu.
Mais yow sa doomu ndey la waxu ci moom dara de.
Dama ko yërëm ba
Moo la doon saaga de sa doomu ndey man xam nga lu ma jaaxal.
Naan ëmbalu ma.
Aïssatou nag ndek am na ñu may bàyyi xel yow Aïssatou sa doomu ndey bi ñu koy classe maa ngi yow toog fii ñu koy classe de mais daf maa seppi ba ma set teg ma ne yow songu la.
Waaw, moo tax it ay itam yow sur ba tey tax.
Moo tax heure bi
Xam nga yow sur ba tey rek gars yi rek waaye mais nag kaay ma wax la.
Ma xaw a dëgg ba comme
Mais kaay ma wax la, mais kaay ma wax la nag ngeer sa mag ji nag ah man laa torox laa Waaw, waaye lu noo mujjee moo toogaat yëgal nit ñi ne dañ kaa tuumal ëmb.
lay wax naka sudul ba
Moom looloo tax mu def conférence de presse.
Def conférence de presse damaa ree ba sonn dañ ma ko yónnee.
Génneel kaamil waat.
Oh les deux ngi nii.
Kii moom sama kii moom.
Ok.
J'adore.
Kële mooy notre piment. Mooy notre Paprika fumé gis naa wala la posté.
Jaxate li ma gis mu posté ko. Ndeye Khady tamit li mu wax bari na de.
Ndeye Khady
ñëwaat na ci mois de mars biñ ko
Non, suba la ñuy ñëwaat si Ndeye Khady bii. Léegi kii ñaar ñii kële mooy paprika fumé.
Jabar xale.
Jabar xale kee à gauche ne mooy borom cheveux yi. Mooy paprika fumé.
Man moom fi mu ne nii am naa fu ma kalaamee ji Jomaay.
Fa kalaamee?
Paasu ndaw si.
Ci page.
Lépp lu ma jaaxal daal ma dem kacc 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 bind na ma ko xam naa nu ma ko bind na ko mën a lire ndax intellectuel la.
Waaw, te tubaab la.
Sa jëkkër ji lii lii lii. Suy defati discours daal damay toog ca paas ba rek. Lu mu wax ma ne ko bu guddee bu ñëwee nee ko fii daa juum.
Mais
bu guddee bu ñëwee nee ko fii daa juum, bu ñëwee nee ko fii daa juum.
Kii gis naa ne am na Xam nga ñaar ñoom ñaar seen point commun dañu am fit les deux là.
Léegi ma réglé réew mi. Ah nii moo baax.
Kee am na fit.
Nii moo baax.
Paprika fumé ba moom xam naa ni capable boo ko bindee mu tontu la. Kii nag laa nam man.
Ko bindati.
Waaw, kii ma copine préférée. Te ñoom ñaar xam luñu bokk. Ñeme nañu prononcé, mën nañu ay rouler ay R, mën nañu cha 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 choc choc chopi chapa. Ñoom ñaar dañu am ay similitudes et puis mais duo bi ci kaw tam aussi mën nañu tànn ñaari premières yi ñoom ñaar ay ibaadu vrai lañu. Kii moom jéem sax ibaadu ibaadu loolu. Kee
ca ginnaaw.
Ku ñàkk gëm yàlla.
Waaw.
Ñaar ñi ci kaw.
Def comme Adji Sarr la def kay.
Waaw, kee Takk veeram ba pare.
gerefaasam takki veeram. Njàmburam réew mi kenn moomu ko ci.
Waaw, réew mi.
Mënoo ñëw sa kër ku ne nga naan ko muurul alors que fa ngay dem yàlla.
Te li ma jaaxal mooy Li ma jaaxal mooy ñoom ñaar ñëpp seen borom kër yi dañ koy guddal ba mu gudd.
mën a ne. Comme neex sànni
Li ma jaaxal mooy seen borom kër ñoom ñaar dañuy guddal ba mu gudd.
Non.
Mais seen ñaareel yi.
Kee moom borom kër gi xamuluñ ko yooyu.
Kee moom waaw.
Ki féete ne moom nag borom kër gi moom dëgg yàlla nag.
Ki féete ne Ki féete ne dama ko namm moom ki féete ne xam fu mu ne.
la laay faal.
Man daa maa ko gëjee gis man ba giraas yi téye saagam. Waaw, yaa ngi fàttaliku boobu ñun bu ci la Ouverture de classe grâce téye saagam boobu laa ko gisee mu làkk tubaab noonu kii.
ouverture de classe.
Mais ces deux là ñii ay affaire la na mais man li ma jàpp mooy opportuniste yi ñaar ñi la ñuy bëgg. Ah yaa ngi dégg fu may waxee opportuniste yi, les hommes d'affaires, les kii ñaar ñi la ñuy bëgg. Waaw.
Sama classe.
Sa classe wuyu yi bande yi dañuy bëgg ñaar ñii ndax kee moom mooy Marème Faye, Marème Faye lu kee moom ambition mooy nekk Marème Faye deux. Kii moom rebelle la moom kee tudduma dara nag mais l'autre là kee rebelle la. Kee moom kee am na tuuti Aïssatou Diop Fall ci biir ma ko xoolee ba xool kee am na tuuti Aïssatou Diop Fall daal laal na tuuti ci man kii am na tuuti caay-caay Aïssatou Diop Fall kii deuxième bee. Mais première yi moom ñooy njàkk.
Mbokkum Ameth Ndoye mi kan?
Kii la mooy mbokk Ameth Ndoye bi kii.
Ana.
Te ana te ah.
Bokk est-ce que du ay xarit?
Waaw, ay xarit noonu waaw. Mais pourtant moom pourtant man li ma jaaxal mooy dañuy bokk mais ba pare xam nga nag moom mii dégg naa kee doon na ko bàyyi xel liveur bu mag bi liveur bu mag doon na ko bàyyi xel mais ñun suñu république bi nanu moytu femme. Dégg nga démb maire bi ñëw na toog Di lay.
di lay. Li mu wax di
di yuuxu naan Ëmbalul, nee nañ xaar rendez-vous dans 9 mois.
Li ma jaar looloo taxoon mu def conférence.
Mais nag daa am lu xew, xam nga yow.
Def boobu waaw.
9 mois lu tax xaj na ci, xam nga boo ku dem ëmbal nit, néew ma nag daa ëmbal, waxuma nit ëmbalut. Sama yoon newul ci. Xam nga tey nit ku dem ëmbal moroomam, coow la jib, nga dem ci suuf. Waxtaan ak moom.
Lijjanti ko. Ne ko gérer ko.
Gérer ko, commencé koo toppatoo. ko wax.
Waaw, dara xew Bu ko wax nag.
9 mois nuñ koy gisee.
Ah.
Kaamil laa laaj Bilaal, indil kaamil nga waat.
Daal.
Bala maa dugg ci géem bi.
Bul dugg.
Bu ma ci duggee du baax. Indil kaamil.
Bàyyi ko rek.
Nga waat.
Man dama ko yërëm nag.
Soo waatee ne ci alxuraanu karim, bu ko defee nag ma jël sa défense, ku la tuddati ma dal ci kawam ne leen ba leen ko mu liggéey. Mais da nga jël kaamil nga waat ci sa bakkan nag, bul waat beneen bakkan de. Ñu xool fii ak 9 mois. 9 mois, ku waat ci kaamil sa bakkan moom, balaa 9 mois Yàlla wan la sax lu xew.
Ah, ñu ne ñu daal xam naa ne daal man daal maa ngi koy masawu. Saa yu dugal bi information bu daanu kële Jomaay am na chef de cabinet bu bees. Saliou, gis nga ko?
Kuñ daggal ci gato bi.